Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tey fàttali sunu bopp, di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali ak ku ko dénk baa ku ko laabiire, ñu xam ne lor ak njariñ ci loxo suñu Boroom rek la nekk. Luy gudd bañ war koo wàññi wala mu gàtt bañ war koo yokk, ci loxo suñu Boroom rek la nekk. Mooy joxe ku ko soob ak nu mu ko soobee. Léeg-léeg it mu téye ba nit defe ne da koo joxatut. Bu ñu koy wuy ji moom moomu subhaanahu wa taala, Yàlla ñu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit. Di fàttali na léeg-léeg xol nii ak weñ di maaxe wala mu xumaag day dalub xol. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Màndarga yi ñu koy xamee mooy xol su xumaagee wala mu maax, bu dee ñaw ka la, da ngay gis boroom tayal lool ci jaamu Yàlla, di tayal loo sax ku koy def. Waxuma jaamu Yàlla gu mag gee mag nga xam ne ay farata la gàllu ku nekk, waaye yi ci biir sax di ñëw ak a dem, waxaale wuñ ko, limaale wuñ ko ñoom ci seen pas-pas. Ya cay farata it bu munta ñàkk ba munta ñàkk, buñ koy def dañ koy booleeg tayal gu mat sëkk ak yàkkamti gu mat sëkk. Mooy daayira bi suñu Borom di wax ci Alquran, am na lu ko jiitu, waaye wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yurauna annaas wala yadkuruna Allaha illa qalila mudabdabina bayna dalik la ila haula wala ila haula. Yonent ci Yàlla musal. Su nit ki ab xolam woowee nag, léeg-léeg aw làmmiñam fen di ba dootu mën a tudd Yàlla, dootu mën a jàng Alxuraan, dootu mën a def benn genn naafila goo xam ne làmmiñ a koy def. Yonent ci Yàlla musal. Su boobaa nag càggante dugg na ko goo xam ne su gaawul rek mu yóbbe ko musiba. Am na fa Alxuraan di wax ne ba bay tëje aaya wala takun min alxaafiliin. Yonent ci Yàlla musal. Wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawli bilgudwi wal asal wala takun min alxaafiliin. Moo waral nag léeg-léeg suñu Boroom ci mat gu njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat, bu dee ndox muy ndox mu neex, ndox day dundal nit du girub dundam, rawati nag buy ndox mu neex. Njàngale moomu nga xam ne noonu la mel, léeg-léeg day indi ay bis ak jamono yoo xam ne lu ca waaye jaamu Yàlla da koy ful, mu dabi la ko rawoon. Ana ki nga xam ne nag moom waxuma la farata yi tayal gum ca tayal ba day mel ne dem def ga mu koy def sëñ te bañ dong nga tax mu di ko def it, ne ci biir te tudd ay naafila, ay ndollan ak i taran, ay yokk-yokk, lu mat a baal xel la. Léeg-léeg mu ñëw ci jamono benn mu doon ak guddi, ku ci mel ne Laylatul Qadr, léeg-léeg mu doon weeru mat sëkk, ku ci mel ne weeru koor ak yam àndal. Waaye léeg-léeg it mu doon fan yoo xam ne fan yu yem a yem lay doon, yoo xam ne day fekk nit jóge na ci weeru koor gëm doon dàkk Laylatul Qadr te àggagut ci aji Makka, kàttanam mayeegu ko ko, waaye suñu Boroom ci yërmandeem bëgg ñépp mucc, mu xëccal ko ko, defal ko ko bis yoo xam ne lu mu sàggan sàggan, lu mu tayal tayal, lu mu ñàkk ñàkk pëstéef ak tawféex. Sëñ bi wax léegi, Yàlla na ci Yàlla musal, léeg-léeg man caa dàkk jaamu ci Yàlla, ñu fulal ko ko, mu dabel ko lu bari. Am na fu ñuy wax ci Alxuraan: wal fajri wa layaalin asri wa shafii wal watr wal layli ida yasr. Fukki fan yooyu nag mooy fukki fan yi nga xam buñ nee taafeer weeru Tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na, nee na Yàlla diggee na ci loo xam ne diggewu ko ci yenn fukki fan yu dul moom. Kenn mënu ko wër am ko ci fukki fan yu mën a doon bu dul fukki fan yooyu. Yàlla moom fukki fan yépp, waaye nag wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. Bis yi gën ci bis yi nag, léeg-léeg nit ñi di ko tànnee nu nekk. Am na ñoo xam ne bis ba gën ci ñoom mooy bis ba ñu amee diplôme sàngam bu ñu doon wut.
Am na ñoo xam ne bis bañ ba gën ci ñoom mooy bis bañ amee soxna, ñenn ñi bis bañ amee doom, ñenn ñi bis bañ leen bëggoon a téye te far leen yolomal. Lim bi bari na, ñenn ñu nekk ak bis ya gën ci ñoom. Waaye nag ñun jullit, bu ñu dégloo njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ xam yan bis mooy gën, bis yi gën nga xam ne buñ ko tuddee gën mooy bis ya jaamu Yàlla di gën a sakkane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne bis yi gën ci bis yi suñu boroom yi mooy 10 fan yi jëkk ci weeru Tabaski. Ndax lan? Jaamu Yàlla yépp a ca daje, mboolem ponk yi moo ca daje. Nit dana ca tudd Yàlla, la ilaha illallah yu dul jeex, allahu akbar, la ilaha illallah. Nit dana ca julli, kenn warante wu ko, julli moom fu ab jullit nekk day ànd ak moom dugg fa. Waaye nit dana ca woor, ndax sopp nañ lool ku ci woor bis sàngam ak bis sàngam. Ku dem ca waram xam-xam ñu dëkk, bu ko laaj, bu leen ko laajee danañ ko ko leeralal. Waaye ak Makka it di ponk bu mag ci diine ji it ca la nekk ci 10 fan yooyu. Kon la ca daje dajewul ci yenn 10 fan ci at mi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne 10 fan, bis yi gën ci bis yi nag mooy 10 fan yooyu. Ba mu ko waxee nag, saxaaba yi jaaxle woon nañ ci lool, yéemoon na leen. Waaye ci matam, ci woyefam, ci wàcce boppam ba ku ne ñeme ko, doxe ci bëgg ko te kenn mësu koo yàpp, seen xel dem ñu waxante ko, nañ dem ca moom laaj ko, ndax du waxe ba kanam. Ne ko waaw, 10 fan yooyu ngay wax, yool ba ca nekk nekkul fenn, wala moo ci gën? Xanaa jihaad moom limaale woo ko ci? Mu ne ko, mu ne ah kay, ci laa ko limaale. Xanaa boo koo xam ne daa xëy bis rek bu bokkut ci bis yii, moom ci bopp jëmi bopp mu génn yor lam yor lam am lépp di ko def fi sabilillah, di ko joxe ba mu jeex takk, mu dellu si ak loxo yi neen wala farug dellu si. Waaye lim fas yéene kere daal mooy fas yéene tey lim am na ko joxe fi sabilillah. Joxe fi sabilillah dara jiituwu ca. Soo jox nga jox koo xam ne ku ko yittewoo la te mënu ko wuti, wala am na sax ba mënut a jóg di ko laaj kenn, mu bàyyi Yàlla ak boppam, nga fekk ko fa ne ko ko foox. Benn lam am, lam yoroon lépp mu joxe ko mu jeex, mu dellu si waat, tàmbalewaat tous, wala boog mu ñëwaatut far jaare na fa dem, ndax ñi ma war a jox, ña ma war a jox jàpp, ña ma war a jox dañoo bari ba far kenn xamatul fu mu mujj kaw ak suuf. Nee na kooku de moom ab yoolam mën na ëpp lu nekk. Kon lañ ciy dégg mooy ku munta def ni kooku it, bis yii bu jàllee it nay fexe ba bis bu nekk la mu am ak néew, mu néew mu bari, mu jox ca ña nga xam ne jox soxla nañ ko te mënuñ ko ñëw di ko wax si. Waaye war nañ cee xoolaat suñu diggante ak suñuy julli nu mu demee, suñuy koor, ginnaaw lépp ngi ci biir 10 fan yooyu, suñuy génne asaka, ak suñu diggante ak ñi nga xam ne lu ñu def ñu bind ko. Kenn ku nekk xam na lam def ak lam tuub ak lam tuubagut. War nañ cee xool it ñañ ñuy nettali ci ay at ñu defee ni ay léeb la ak lub. Déedéet, dara du ca léeb ak lub, lu am la. Waaye dañoo wanoon gannaaw lépp ne dann joxuñu suñu borom rek. Kon boog juróom-ñeenti fan yi, ku ci nekk na gaaw fexe ba lu mu ci mën a def mu def ko ci, mu yóbbaale ko bala ñoo àgg ca bisu fukkeel bi nga xam ne moom mooy bis bu mag bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma wax na ne woor, tudd Yàlla, jàng Alxuraan ci kudul ko aj ci biir weeru koor yi, kay aj mën na ko def, waaye koor moom bis yi ñu cay woor, kii aj moom digaluñ ko mu woor. Waaye nee na koor moom mu ci bokk moom, Yàlla wax na ne lu doomu aadama def, yéene ko def ko, yéene ko defagu ko, benn lañ koy fay yéene, bu ko defee ñu fay ko tegal ko juróom-ñeent, di ko ful ba ma mat 700 yoon, ba mu des koor. Nee na koor moom Yàlla ci boppam moo ne moom moo ko moomal boppam, donte moom moom lépp, waaye moo ko moom joojee mu wax day wane ne koor am na lu ñu bari amul. Nee na moo koy fayal boppam. Kon bisi koor la. Bokk yi noonu ci def lu baax baaxe, naafila la ca baax, def ca farata baax, noonu la ca defe ay caaxaan yéese. Moom la suñu borom di wax ne wa man yurid fihi bi ilhaadin bi zulmin nudiqhu min adabin alim. Ku ca yéene def ab safaan te defu ko sax, dana ca am payu ëllëg gu metti.
Payu ëllëg gu metti boo ko déggee mbugal rek la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñu war cee góorgóorlu nag gaaw bala moo jeex, ndax benn moo ne ci weer yu mujj ci atum jullit yi. At nag bu jeexee, Yàlla rek xam ka koy fekkee déwén, Yàlla nañ ca bokk. Waaye xamuñu kenn, ñu bari si ñun bokk xamut fu mu ñuy fekk, xamuñ ba xam danañ fekk ñu dem, wala buy ñëwaat dana fekk ñu man lañ mënam déet, wala buñ ko mënee dana fekk ñu tal ko waaw wala déet. Kon bokk nañ gaawantu. Bu 10 fan yee mat nag, muy bisub Tabaski gi, ba bañ ci àgg, ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam nee na bu weer wi teroo, ku ko man tam fas yéene Tabaski, bu mu watu, bu mu jemp, bu mu leweku, bu mu def yi ne yi mu àndal daal, bu mu ci dindi lenn, na bàyyi ca ba àgg ca bisub Tabaski ga. Loolu lu muy tekki mooy day wane ni nit ñëpp waaj nañ ba jekk, fas yéene jëfe ji ndigali suñu borom. Kon boog ñu xam ne bis la yoo xam ne bu ci dem du ñëwaat, te Yàlla rek xam, ma baamuwaat ko, fu mu ñuy fekk ëllëg déwén. Déwén nag, bis ba ci déwén nag, mag ñi daan nañu wax ne soo ko waxee goon day defee Tabaski dong la, waaye bis yi ci déwén ak a bari. Yàlla nañ bokk ña koy fekkee, waaye bu jàll moom jeex na. Yàlla nañu fekk déwén tañ man ko te tal ko. Te ñaan Yàlla nag, li ëpp solo ci mbir mi lépp muy nangu. Yàlla nañu fekk ñu nangu. Tayal niig niigal seet yoon wu gën a gaaw, loolu lépp tayal rek, loolu lépp li ko waral mooy ñàkk a nangu rek. Xol bu bañ, xol bu bañ mooy xol bu xumaag wala wow koŋ ba mel ni aw doj. Aw doj léeg-léeg mu dëgër dëgër goo xam ne boo ko dóoree ak wañ sax day génne ay ferñeent. Yal na Yàlla musal jullit yépp ba mu bañ leen a dal. La leen ciy musal nag mooy waxuma farata yi, waaye yi sew yi, yu sew sewaan yi di ñëw ak a dem yépp, bu ci nekk bu ñëwee nga fexe ba màng lépp. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te musu sa nekk bakkam te fekk loo na ko ay ati at, te at mu ci nekk bu ñëwee ñu nangu te man koo def te tal ko te tam fekk ñu tal ko. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.